إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. قال تبارك وتعالى: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. الفاحشة كلمة جامعة لجميع الذنوب والمعاصي كالزنا والكذب والخيانة والسرقة والخديعة وأكل أموال الناس بالباطل والغيبة والنميمة وقطع صلة الرحم والظلم والطغيان. أعاذنا الله من هذه الأمراض القبيحة كلها. Bokk jullit yi, def lu bon bakkaar la, waaye gën na garaaw nga woote nit ñi nag ne leen kaay leen ci bàkkaar, nga woo nit ñi ne leen kaay leen ci li bon, kaay leen ci Yàlla xaraamal ngeen di ko def. Aya bi wàcc na bi Abdallah Ibnu Ubay as-Salul tuumaale yaay ju baax ja mu ne Ndey Aïcha radiyallahu anha. Yàlla ne dafa am ñu toog ci Madina ñoo xam ne bu ñu xëyee ba jant so, lu bon la ñuy tasaare, lu bon la ñuy dimbale, lu tas Madina la ñuy dimbale. Te dañ koy def nag ci lu dul dëgg. An tashia, mu siiw, alfahishatu, lépp luy xeetu mbon, ci fu muy siiw, fi ladina amanu, ci ñi gëm Yàlla. Ñi gëm Yàlla am na ñoo xam ne ba set buñ xëyee diffamé leen, waxal leen luñ defut, tuumaal leen, accusé leen ngir bëgg guñ bëgg kenn dootul waxati, kenn dootul waxati. Réseaux sociaux yi am na ci ñoo xam ne kenn ñemeetu leen tudd fi léegi, ndax boo leen tuddee dinañ la wax loo xam ne bu sa ngëm dëgërut da ngay dem dee, da ngay dem dee, da ngay dem dee. Ndax ci loolu la ñuy gañe seen dund, di ci gañe seen àdduna. Wallaay dara jaru ko fi, dara jaru ko fi. Ku fekkee fu ñuy suulee doomu aadama, ku fekkee fu ñuy suulee nit ba dugal ko ci biir pax mi, ba peer yi njëkkalante suuf si ci kawam, koo xam ne ba ngay dundi bu la suuf laalee nga faxasu di faxasu di faxasu ba ñaari at danga ko am di faxasu ndax bañ suuf laal la. Tey nag yaa ngi nii di dugg ci suuf. Wallaay ku xalaat loolu, boo doon jaamu Yàlla ba sa der bi di dagg, nga def sujjóot ba sa bopp bi toj, fu ñu tuddee àllaaxira nga tiit, fu ñu tuddee bàmmeel nga tiit. Waaye tey dañu dem ba xol yi wow, dañu dem ba matérialiser xol yi, xol yi xalaatatuñ Yàlla lu dul ne Yàlla yërëm. Mu ne ñii nag Yàlla ngeen dencal mbugal mu tar ci àdduna bi ak àllaaxira bi la ñu jëm. Kon mbugal la moo xam ne fii nga koy subiree, deexaale mbugal ma, dugg bàmmeel ci biir mbugal mi, ban mbugal mi dina ca fekk ba bañu taxawal pencam Yàlla, ñu àtte la, dugal la safara. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sécuriser leen seen société ba lépp lu def mbon ngeen génne ko ci, lépp lu dee njubadi ngeen génne ko ci, lépp luy bañante ngeen génne ko ci, lépp lu Yàlla gërëmul ngeen génne ko ci. Fahisha baat la boo xam ne dafa dajale mboolem xeeti bàkkaar yi, mboolem xeeti ñaawteef yi. Fahisha dana dugg ci njaalo, dana dugg ci wax lu du dëgg, dana dugg ci kor, dana dugg ci sàcc, dana dugg ci lalante ay plan, lal ay deal, xadiya, lal ay deal yoo xam ne bu àggee yow mi ko lal Ak ki ko lalal, yéen ñi ne cay jëriñu, waaye peuple bi daf ciy gaañu. Xadia mooy xam yuxaadicuuna Allaha walladina amanu wa ma yaxdacuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Baaxut, baaxut tey, baaxut ëllëg. Dana dugale lekk alalu nit ñi ci lu du dëgg, nax leen, wax leen loo xam ne amul, tafu leen, sàcc leen. Nit ñi xëy di liggéey, di sonn ba digg bëccëg wala digg guddi, nga dugg ci këru nit jël alalam, dugg ci këru nit jël géttu xaram, dugg ci këru nit jël géttu nagam, dal di dem bala janta so wala bala bëta set nga jaay ko, ñu rendi ko, bu koy seet ba yowmal qiyaamati du ko gis. Nga dem ne suma suba neex na, sama bés neex na. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ak jaxase, ak jëw, ak jaxase ay nit ñu nekk ci jàmm, nga xëy di jaxase, di jaxase, di jaxase ba xol yi féewaloo. Da nga ko def mën nga ko def jëkkër ci jabaram, def ko jabar ci jëkkëram. Benn jigéen jooyal na ma ko lu mat 20 at, ne ma lu ne def naa ko pour delloo suma jëkkër, mu lànk. Te dara warulu ko lu mooy dañ ma diffamé ci moom rek. Te la ma doon accusé, maa ngi lay waatal ci Alquran, defuma ko, jegewuma ko def. Te nit dafa jaar rek, nit dafa jaar rek, tas sëyu jàmbur, tas kër ak jàmbur. Gis naa madame diw, gis naa madame ca gox sàngam, kenn waru ko wax. Gis naa monsieur ca place sàngam, kenn waru ko wax. Ndax mën na am ba muy dem tàgguwul la, mën na am ba muy dem tàgguwul la. Boo gisee soxna si jàmbur, am na sax sëriñ bu mag ci Sénégal, moom dinaan bañ ku ko laaj soxnaam. Boo ko nuyee ne ko ana soxna sa, mu ne lu ci sa yoon, mu luy sa yoon, sama soxna sa ci kër ga. Loolu lu am solo la. Kon ak dagg bokk, ak tooñ, ak mbewte, yii yëpp day dugg ci baatu fahisha, day dugg ci baatu fahisha, muy jikko yu bon, di jikko yu ñaaw. Yàlla yal na ñu musal ci xeeti jikko yi yëpp, yaa rabbi, ya rabbal alamin. Di ñaan Yàlla Ukraine ak Russie, Yàlla def ci jàmm, Yàlla def ci jàmm. Ukraine sori nañu de, Russie sori nañu de, waaye conséquences yi économiquement, socialement, mën na ñëw ba ñun mii ci Sénégal, mën na daj adduna bi yëpp. Et ñu ngi lire benn genre audio bu Poutine def, di wane benn bombe bu ñu créé, tuddee ko Satan, Satan 2, Satan 2. Nee na bombe bi ñu dooroon Hiroshima ak Nagasaki ca Japon, bombe bi mu am ëppee na ko doole 20 yoon. Te bu OTAN dof dofloo wala Amérique wala yeneen dëkk, te bombe bi li ci gën a garaaw, nee na amagul anti bombe moo fuñ jëm. Waaye nag Yàlla am nañ la, Yàlla am nañ la. Yaakaar nañ ne am nañ doole, waaye wallahi amuñ doole. Wa anna al quwwata lillahi jami'an. Doole Yàlla rek ko am, Yàlla rek ko am. Ndax tubaab yi seeni stratégie baaxul. Def nañ ko tas Irak, def nañ ko tas Syrie, def nañ ko tas Yémen, def nañ ko tas Libye, dëkku Kadhafi demoon ba am kenn du fay ndox, kenn du fay courant, ku nekk am kër, ku nekk, ku nekk, ku nekk dëkk boo dem am na hôpital. Ñu xëy ne ko dañuy démocratiser réew mi. Ñu ne mooy lakk rek, ONU signé benn résolution, OTAN ak Europe commencé dal ci Libye. Bomb yi dal bañ xëy jàpp ko diggu guddi wala jàpp ko diggu guddi, toroxal ko ci anam boo xam ne su leen Yàlla fayee, Libye dootu gaaw a tee baax. Ana ni tey le pays le plus pauvre du monde.
Amatuñu lu ñu lekk, amatuñu lu ñu naan. Ukraine réew mu naat la, Ukraine réew mu riche la. Xaw ma nag lu ko jotee Russie. Wax na Ukraine, wax na Ukrainien yi, wax nañ Russie, wax na, waaye daal na ñëpp taxaw. Ñun li ñu am mooy ñaan. Xëy na décideurs yu mag yi ñoom ñooy nekk ci négociation yi, waaye ñun am nañu ñaan, ndax mën na dem ba jur sa guerre mondiale te soxla wuñ ko. Yal na Yàlla arrêté xeex ba, yal na Yàlla arrêté xeex ba. Xeex sax amul, waaye yal na Yàlla arrêté daal Poutine ba mu delloo si raison. OTAN, Europe, réew yu mag yooyu raisonné ko ba mu dellu si ci raison. Yal na Yàlla jàppale diina, yal na Yàlla jàppale ñu néew doole ñi, yal na Yàlla jàppale ñu ñàkk ñi, yal na Yàlla taxawal ñu ba dëgg. Képp ku am doole, yal na Yàlla di la xiir nga dee yërëme, di dimbale, di jàppale, di jëlale. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Wallahu ghalibun ala amri walakinna akthara.